Kese la.
Kon moom dafa la jox ay conseils si koo xam ne daf ko xam bu baax.
Non, avant, déedéet, avant, depuis sama retour ba léegi.
Ok.
Du contre Gris Bordeaux rek, ah. Depuis man ak Mbaye, depuis bi ma jëlee décision, parce que Mohamed Ali bokk na ci ñi nga tax, ñi gën a tax ma bàyyi jóge Europe ñëw fii continuer ci làmb ji, ah, Ali Ndiaye.
Mais la moo nekkoon sa secret, le fait que la nga wuti woon Europe ba nga ñëw ba ngay def ravage nii?
Non, loolu man bi may dem, man wax naa ko sànq Lamine. Sàcc bi ñu ma sàcc si sama combat man ak Siteu moo taxoon ma gedd dem Europe, dem toog foofu 5 ans di préparer wu. Ba pare dem bi dama boole ñu aj ma 3 ans. CNG dañ ma ajoon 3 ans. Comprendre nga? Ma dem mu munoo ñëw bëre. Buñ ma laajee man du ma wax, waxuma sax si bëre. Dem toog concentré wu sama bopp, xam ni man sama bopp en âme et conscience xam naa ni tôt ou tard damay dellu si waat si làmb ji, damay jël li ma moom.
Zarko, koo bàyyi ci làmb?
Man bàyyi ma kenn.
Modou Lo.
Bàyyi ma,
Da ngay bëreeg waa Parcelle.
Modou Lo.
bàyyi ma waa Parcelle dañuy bëre kay.
Modou Lo na ngay bëri moom.
Écurie Rock Énergie da ngay bëreeg ñoom.
Modou Lo du ñu bëre, xalaat du ma ko sax.
À part Modou Lo, koo dul bëreel Parcelle?
Ñëpp laay bëreel, tout le monde.
Franc, bu ñu la joxoon avance am, da ngeen di bëre yéen ñaar.
Yow loolu loo may limalee tur ñëpp kay, dafa bàyyi kenn. Daa jar ngay jaar ci ay tur.
Baax na loolu. Non, ay questions yu gars yi di poser la rek.
Léegi bi nga toogee si place
Loolu wax naa ko, waxate ko.
Modou Lo rek nga bàyyi sa
Jàkkaarloo naa ak ñoom, wax leen ko. Stade seen promoteur bu kii Parcelle bi nu mu tudd?
Mansour Ba.
Mansour Ba.
Mansour Ba bi mu toogee stade, ñoom góor a soog ak ñëpp toog, man leen man dama bëre yéen ñëpp. Modou Lo laa dul bëreel parce que moom laa am ak benn affinité bi. Le reste damay bëre ñoom, man aw ma xarit, ñëw ma fii pour amay xaritu mbër.
Très bien.
Yeah, man daw ma peloton si kenn, man damay bëre ñëpp.
Bi nga bëree ba daan rek, bi
Logique.
Très bien.
nga bëree ba daan, automatiquement da nga lim ay mbër yi nga xam ne war nga mën yaakaar bëre ak moom, nga lim Eumeu Sène. Te pourtant
Non, Eumeu Sène ni mu ma ko. Eumeu Sène, Sénégal ñoo bëgg sama combat ak moom. Eumeu Sène.
mais
Làmba leen
Moom
tamit wax nañ
boole quoi.
sax moom ci boppam.
tamit wax nañ sa combat aussi ak Sa Thiès aussi.
Non, làmb moo leen boole.
Moom ci boppam moom wax na que ni man bi ma daanee Gris jot na ay message, ay montagne de message pour elle. Jot na message yu bëri yoo xam ne dañ ko ni jëlal Zarko mooy combat
Làmb moo leen boole. Làmb leen boole.
Dama jël revanche quoi.
bi, te effectivement pas revanche sax, effectivement sama combat ak Eumeu Sène.
Ah, na xaritam nga daan kat moo tax ma ne la revanche.
Waaw, mais ba tey non, xaritam mooy tamit këram lay jàdd de, du jàdd kër Eumeu Sène.
Ak sac bi.
Ak saag bi. Bu ko jàppee këram lay dugg de, du dugg kër Eumeu de.
Ok.
Te Eumeu aussi tamit mu nekk, xam nga, grand bu ñu estimé, koo xam ne bëgg suñu rêve bokk na ci bëreeg moom. Xam nga ñu koy tàllal loxo di ko wax nañu may chance parce que
Tapha Tine nag.
Non, làmb moo leen boole.
Non, Eumeu Sène pare na pour bëre ak yow,
Tapha Tine nag ngay
Tapha Tine nag.
fan la démarche yi toll?
joxum paak ñëpp.
Mais Sa Thiès nag.
Eumeu Sène pare na pour bëre ak yow, fan la?
Man nu ma wax ak mbër ba amul bac.
Ah, Sa Thiès amul bac.
Waaye loolu dinañ ci ñëw.
Amul bac.
Nañ des ci Eumeu Sène bi. Eumeu Sène pare na pour bëre ak yow te jurul ay léegi fan nga toll ak promoteur yi?
Man pare naa pour bëreeg moom. Waaw, mais c'est-à-dire le problème anee que man xaaruma Eumeu Sène kese. Xaaruma Eumeu Sène kese. Man bu Eumeu Sène ñëwee dañuy bëre, bu ñëwul damay continuer sama yoon. Bu ko aajoo sax ma wàcc jël Pël Fuuta bi ñu bëree.
Mais man dama dégg ñaari promoteur.
Déggoo ma de, man xaaruma Eumeu Sène wala dara de.
Bébé Diène, Bébé Diène.
Ah.
Bébé Diène, man xaaruma, tooguma pour ñu jox ma Eumeu Sène kese de, déedéet. Man damay liggéey, Eumeu Sène day liggéey. Comprendre nga? Moom bu fekkente ni sama combat ak man ak moom neex na ko, mu xam mu jar, moom xam na lu muy jar, man du ma ko wax. Mu teg ko ci yoon, promoteur yi tëgg ko ñu bëri.
Non, Zarko, loolu koy neex na ko, mais ndax am na ku koy démarché lañ lay laaj.
Non, bëri na.
Ok, fan la tagee, ci yow wala ci moom?
Bëri na. Non, man combat dina xaaree ci man. Man li may wax promoteur yi wax naa leen ko.
Ok.
Daanaan nga daal.
Non, mais ci ñoom la tage, man combat du yàqoo ci man. Man libéré naa ñaari camp, ñetti camp promoteur yi ma woo yëpp. Te ñoom nee nañ ñoom yow toogal xaar ñu, léegi ci Eumeu Sène la des.
Ndey ko ma mën naa siif.
Eumeu Sène rek la.
Ndey ko ma mën naa siif. Est-ce que xam nga bëre
Yow ba sàngule yaa ngi si
est-ce que xam nga bëre goog mbër bu mel ne Eumeu Sène, xam nga loolu ci làmb?
Eumeu Sène na nga naan bëreegul mbër bu mel ni Zarko.
Eumeu Sène bëre ak Balla Gaye,
Bëreegul Balla Gaye du Zarko.
bëre ak Lac de Guiers,
bëre Modou Lo,
Lac de Guiers du Zarko.
bëre ak Modou Lo,
bëre Modou Lo.
Modou Lo du Zarko.
bëre ak Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux du Zarko. Xoolal ñoom ñëpp ci ñi ci bëri Gris Bordeaux ñëpp, seen jël ak Gris Bordeaux ak sama jël bu gën a leer.
Waaw. Waaw, yow ban année nga daan kii Gris? Moom 2011 la daanoon Gris.
Non non, daay gi wàll ti dama la loolu nu mu ciy joué.
Loolu da ci joué tamit Zarko.
Gris barki Dembo Ndiaye la tenir Ama Baldé en échec. Quand doo xool yow Lamine, y a même pas 3 mois la tenir Ama Baldé en échec. Ah yow tamit Gris Bordeaux ban mag la? Gris du mag. Gris bu nekkee ba mag, bu nekkul 76 nekk 77. Dañoo waxante dëgg.
Gris kay 80 la ci li ñu wax.
Waaye 76 kay may am na 49 ans di.
Ah,
Moom non, man
Yaa koy
mbër yaa ngi bëre ba 50 ans.
mais gars yi dañuy bëri ba 50 ans di.
déedéet, règle,
Waaw.
Bombardier te Bombardier démb lañ ko renouveler la licence.
non, su fekkee règlement.
Non, Gris Bordeaux 80 la ci liñ jàpp.
Non, soo waxee 76 moom vraiment yaa ngi wàcc nga si règlement.
Non mais yow gars yi ñoom ñëpp dañoo def ay jugement, ay Ama Baldé, ay Gris Bordeaux, ay Lac de Guiers yi, ay Balla Gaye yëpp dañoo def
49 ans la am
Moom mii.
jugement. Lamine, bu ñu naxante, ñun fii lañ dëkk, ay sportif lañu.
waaye yow.
Ah yow tamit bu ñu nax waay.
Waaw, mais li ñu kayit yi ci kayit yi rek lañ li ñu wax ci ay
Waaye ñun ci kayit lañu basé.
Waaw, mais si kër bi waa d'accord, mais gars yi ñoom ku ci nekk xam nañ sa âge réel.
kayit lañ.
Gars yi xam nañ ko de, dañ noppi rek.
Yow tamit Lamine, gars yi naxa buñ naxante.
Léegi lan moo la wutalee ak ñi
Waaye léegi ñi nga xam ne ñoo bëre ak Gris.
Eumeu Sène? Waaw, ñoo bëri Eumeu Sène, parce que nee nga doo Balla Gaye, doo Lac de Guiers, doo Gris Bordeaux.
Non, bokkul, bokkul, parce que ñoom ñëpp man li may entraîné duñ ko entraîné. Man jot bi ma am ci entraînement ñoom amuñu ko.
Ama seen yaakaar na de.
Non mais bokkul.
Waaw.
Ama yow ni kuy entraîné, yow ama yow bul ma wax waxu Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène, xam nga lu ma koy wax.
Ah, dinaa la wax waxam kat ndax ñu sa combat ak moom. Zarko nag mënoo ñëw fi nag def fi nag sa benn dictature.
Waaw, mais taxawagul parce que mënu ma ko wax dara, mais mun ñu ngi koy dox, mais mënu ma ko wax dara parce que combat bi taxawagul.
Non mais attends, mais taxawu ko, mais ni nga koy dox. Waaye bul wax na nag entraîné wul.
Mënoo ci moom dara de, en tout cas loolu laa leer na.
Mënu ma si moom dara parce que combat bi taxawagul, parce que man fii instant bii nii lu ma wax Eumeu Sène dama koy tooñ, te man bëgguma ko ma tooñ, moo tax du ma tooñ. Mais suñu combat bu taxawee boobaa dina am droit wax fu ma génn damay wax si Eumeu Sène. Mais nii nii combat bi taxawul, xam nga aw ma droit wax ci moom dara. Ne nañuy waxante dëgg, moom it amul droit wax ci moom dara lu dul que ni na jël avance bi, ma jël avance bi. Loolu rek lañ si mën a def.
Waaye léegi sa combat ak Sa Thiès, sa revanche.
Non, gis nga Lamine, maa ngi wax Ali Ndiaye sànq. Mais Sa Touba aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi mu ñu taxawoo ci combat bi.
Suñ dëkkandoo la, mi ngi ne waaw.
Suñu dëkkandoo la, te xam nga mu nekk koo xam ni moom ak Zarko depuis jamonoy mbapat la. Depuis jamono ji may mbapat, xam nga mi ngi ànd ak man ñi maanaam ci contact beeg lépp. Te ba léegi nii man, parce que mun naa ne man ak Modou Lo moom dañuy mbër yoo xamante ni ak Sa Touba dañoo yàgg, parce que dañoo yàgg fanaan ñun ñooñu noonu di entraîner di pour rien que pour am dara ci làmb, pour teral suñu ay waajur. Comprendre nga? Te moom aussi tamit yàlla jagleel ko li nga xamante ni mooy ñun dañ ko soxla, te mosu ci taxaw mukk ba ñu nit jox ma ñaar dërëm mu la 15, te lépp lu ko war ak ñun daf koy def. Moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ñaanal ñaan naan di ndam quoi.
Waaw, laaj naa léegi benn question boobu ba léegi yaa ngi koy daw. Tontu ma ba Sa Thiès boobu ba léegi maa la ko laaj, doo ma si
Sa Thiès.
Yow nee naa man lu ma wax si mbër bu amul bac.
tontu. La
Sa Thiès
Wax na ci kay yéen.
mbër la.
Non, rawut Sa Thiès mënoo bañ Sa
Non,
Ah, peut-être bàyyi
Thiès.
waxuma da koo
nag.
Te Sa Thiès
raw de, dama ne wax na ci.
Fan la ko rawee?
Sa Thiès da koo daan jël bu rëy de.
Waxuma ni da koo raw de.
Ba mënta bañ Sa Thiès sax,
Ah, munoo bañ.
Daa jël bu rëy la ko Sa Thiès daan.
parce que mënuñu fi nekk di wax Sa Thiès Modou Lo, Sa Thiès Tapha Tine, ah nga naan duma wax ci mbër bu amul bag, bu amul bag.
Ah, loolu te mbër bu amul dara moom moo la daan.
Yow loo am dara? Sa Thiès daf la daan.
Ah, yow tamit nag.
Zarko ku la fayoon la jaral doo bëreeg Sa Thiès.
Sànq yaa ngi nettali combat fee
Ah, doo bëreeg moom. Mais foo ko teg tam daan la. Amel le revanche. Rawoo ko ci làmb de.
nga wër ko ndomba mu daan la,
Waaye léegi amel na ma revanche, may naa ko si xol bu sedd guy.
Waaw.
parce que da ngaa xam bëre Sa Thiès li ci mën a fekk. Xale bu ndaw la,
Waaw,
Non, d'accord.
am doole, mën a bëre, nga wër ko ndomba mu
loolu la de. Loolu la de.
Ah waaw, yow gis nga yow yàlla, yow yàlla li mu yor mooy soxla woo ko de.
daan
Ku gën a pare rek mu jox la li mu yor. Yàlla ñëpp la fi nekkal. Yow ñaata yoon lañ toog ma koy laaj
waaye
moom ak guy gi, ñaata yoon bi nga demee lan la la wax?
Bëri na moom.
Ah, tontu ma.
Mais yaa ngi soog egsi nga ci moom def nga non, romboo ko de, romboo Sa Thiès.
Egsi non, man ma romb ko ngaan egsi. Ah wallaay yàlla bi ñu tiim. Waa yow ci yow sa xalaatu bopp ak ñiy seetaan wala ñeneen ñi ko faral, mais man ña ma dëkkal ak samay mbokk xam nañ ni romb naa ko. Nu ma geesu nijaay,
Àddina nag gestu da siy baax.
déedéet, ci kaw nga may geesu.
Non mais dafa daa dafay gës.
Man lu ma naa fekk du ma hypocrite de, man lu ma xaw ma ay yëf yooyu noonu de. Man bu may nekk ci yoon ma taxaw musuma lu ma musul def ne kii bëri nañ, xam nga am na lii si man na ma jox revanche. Yow loo xam ni am na 15 ans xaw ma 16 ans.
Man 15 ans.
Wallaay azim, nañ waxante dëgg.
Waaw, man na ko de biñ bëreeg léegi
Non, ëpp na 15 ans nga man ban 15 ans?
2011 la woon de, 2011 su ma jum.
2011. Waaw.
ay 14 ans.
Waaw, ëppul 15 ans, 14 ans.
14 ans.
Ah tamit ndey ko ma yow tamit boobu bul ma fenloo. Man su may wax dëgg laa, pourquoi may wax lu dul dëgg? Boobu yàgg na boobu ba léegi. Yow nit ki ñëw def retour de am marqué empreinte am ah non mais d'accord, waaw, maa ngi jégalu,
Mais fen loo amu fi de. Da ngay wax lay tontu. Waaye fen loo amu fi nag. Sànq ba léegi yaa ngi yëg ci niveau rek, yaa ngi may kii.
je m'excuse, je m'excuse, mais dama ni ah yow man pour man ak yow, pour man téléphone laay wax ak yow nii ba léegi,
Ah ok, d'accord. Ah ok, nag reviens sur terre, yaa ngi si plateau bi.
parce que man nii laay wax ak yow téléphone.
Mais waxal mel na yaa ngi si plateau bi.
Mais kon bul ma waxaat waxu Sa Thiès.
Non, dinaa la ko wax nag parce que da ngeen bëre mu daan la.
Non, bul ma ko wax parce que non, waaw d'accord, ba bañu ma.
Tu es qui pour kenn la poser question si Sa Thiès?
Léegi
Tu réponds correctement, soit nga ne ma du ma si répondre, ñu jaar si beneen question, mais tu veux pas venir là nga nekk di wax.
yow taxaw nga fii nga ni ma laaj nga ma question bi ñetti yoon tontuwuma la.
Non, parce que ma la si tontu nga jaar si leneen.
Waaw, mais kon nga jàll si leneen nga xam ne man bugguma si wax.
La non, du ma jaar si leneen parce que tontu loo. Non, xam nga la.
Combat bi actualité la.
Soit nga ne ma nekkuma jàll si leneen, wala nga ne ma tontu ma
Waaw, mais non, même bu ma la ko waxul,
Non, bu ko fekk si terrain may ko bu fekk Zarko ci
si ma jàll si leneen. Mais munoo toog fi
mais
terrain.
ma toog boobu ba léegi su waxee nga ne non, du ma si tontu.
Ndey ko bu fekk
Non,
laaj nga ma ko ñetti
Zarko ci
eh, dama ko si
yoon.
terrain.
fekk si de, maa ngi wax
Non,
Non, bu ko ci fekk
bu baax, dafay
mais même bu ma
Bettu ma woon.
fekk si terrain boobu.
la si tontuwul, bu ma la si tontuwul nga tourner la page parce que du
Bettu ma woon.
Du ma tourné si page boobu.
moom kese.
Non, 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 non.
Mais Zarko, mais guy gi daan na ma, lan moo tax doo insister ci guy gi?
Man ne si Sa Thiès laa bëgg. Man may poser question bu ma neex.
Waaw, mais man nag bugguma ko. Waaw, mais xam nga c'est pas forcé tamit ma répondre la.
Libre à toi de répondre. Waaw, mi ngi noonu nag, mais au moins nga ne ma répondre ma la.
Voilà, léegi répondre wu ma la ci question boobu.
Waaw, kon mi ngi noonu, kon jaar si leneen, mais faut pas dire ne non, pourquoi dama la poser question boobu.
Zarko. Waaw, jàll si leneen.
Tu es qui pour qu'on te pose pas de question?
Kaaw Albarka Kéré fu ci
Zarko, reviens sur terre.
Mais kii nu mu tuddati, docteur.
kaaw Albarka Kéré fu ngeen ci toll? Waaw.
Waaw, Albarka Kayre moom wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan CNG xam nga ñu taxaw ko bu baax a baax, parce que moom xam nga maanaam comme ni ñu koy waxee natt moo ko dal.
Mais est-ce que am na avocat?
Am na avocat, Nattu moo ko dal quoi, te loolu mun na dal ku nekk.
Ok.
Te xam nga mi ngi koy subir, mi ngi koy muñ comme jàmbaar yëpp ni ñu koy muñee. Ba ci kaw loolu xam nga même tournoi bi ñu organisé woon foofu moom moo ko mujjee jël. Kon kooku xam nga bëgg na dellu si. Kon CNG xam nga lu ñu mën a def pour jàppale ko pour mu dellu si. Nañ pas CNG rek sax, tout le monde de la lutte. Parce que Albarka produit làmb la. Ci loolu aussi tamit dañ ciy wax Père Kayre mu taxaw ko bu baax a baax, parce que écurie la def la débuté.
Ok.
Bi mu jógee écurie bi mu ñëwee suñu écurie, même pas un an ci la ko natt boobu dal. Kon di ko wax xam nga waa Kasoor, xaar yàlla, zone 4, zone 3, xam nga ñëpp nañ ko jàppale pour mu dellu si quoi, parce que jàmbaar la te champion la.
Macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo.
Moussa Asiko mi ngi lay nuyu, Moussa Diembe nee na mi ngi lay nuyu.
Mais am na beneen combat boo xamante
Moussa Sène.
Waaw, Moussa Sène, waaw.
dafa am combat boo xam dafa mel ni dàqoo leen ko de.
Kooku nag moo xam Zarko.
Jibi Samb gis naa mu stade ak Tapha Tine, dafa mel ni combat boobu bëgg ngeen ko de.
Yow la ñun bañuñ, ñun dawuñ kenn. Ñun dawuñ benn mbër, ñun mbër buy tax ngemb rek nekk biir Sénégal. Boo paree pour bëreeg ñun, ñun pare nañ pour bëreeg yow.
Sauf Sa Thiès.
Non, non, c'est pas sauf.
Ah.
Du sauf. Parce que mun nañ dem ba combat boole ñu man ak moom.
Waaw.
Combat mun nañu boole man ak moom. Mais c'est pas sauf.
Dëgg la de.
Mais du nii quoi, du nii quoi.
Mais du léegi.
Ok.
Yee, du léegi, mais foog mu am bac, foog mu def baccalauréat ba jàll ba pare ñu soog ko jël.
Yaa
Ñemoo Sa Thiès.
Yee.
ngi wax léegi que waa Parcelles bàyyi nga fi ñëpp ba mu des Modou Lo. Est-ce que yéen ngi déggante waat comme que am nga benn xarit boo xam ne yéen a ko bokk muy Sa Touba, maanaam sa ndam bi, est-ce que déjà woon na la pour féliciter la?
Non sam non, yow man du ma duñ musuñ déggante. Ma ngi sama numéro, maa ngi numéro. Ñun du maanaam du déggante wala dara, moom yéene la quoi, moom xam na lim ma yéene, man xam naa li ma ko yéene. C'est un seul koo xamante ni du ma toog ba woo ko wala mu toog kan, mais bu fekkante ni naqar moom moo may njëkk woo, moom it bu amee naqar man maa koy njëkk woo. Mais kantaa ci làmb moom dafay bay waaram, man ma bay sam waar. Man noonu laay dundee quoi, man lu ma sonal nit ci dara. Modou Lo moom nan ne ci jàmm rek, moom nay nekk pay rek, may nekk deux.
Macha Allah.
Nice. Sénégal jëm kanam. Fii ak Modou Lo ngi nekk pay daal, Zarko nekk deux. Jasaakumullahu xayran bu waay def laay.
Te yow jàpp nga làmb ji instant noonu la demee.
Ah, 2023, 2022, 2023 kuy meilleur lutteur?
Yow
23, 24 kuy meilleur lutteur?
Modou,
Koo si teg keneen?
Waaw.
Ah, yow tamit loolu la yàlla def di. Da ngay te nii lañ koy téye ba ba nuy bàyyi. Modou P Zarko 2, Modou P Zarko 2 ba ba nuy bàyyi.
kon yow jàpp nga ne instant ku la jël ci làmb da nga koy daan.
Non, ku ma jël ma daan la. Ama seen xam lu tax muy werante na may sens. Man nu ma rate sens de les sens jël saisi. Waay, man nu ma mbër yooyu noonu ñuy palam palamee jàpp la nii dëpp la nii de. Ma mbër complexe kenn de. Mag bu ma dóor ma fayu. Mbër yi nekk géejawaay ay jàpp di laaw ñaar 1 2 3 rek nga joxe sa wet bi ñu ne la mbàcc nga toog. Man nu ma yooyu noonu de.
Mais ban combat moo gën a métti ci sa carrière?
Non, kii vers kii tooñkat la quoi.
Carrière, ban combat moo ci gën a métti?
gis du mel nii man.
Sama carrière, combat bi ma gën a métti mooy man ak 50 Cent.
Petit Sène.
Dama daan ba pare ma xam ne maa ko mën. Xam nga mbër daan la ba pare nga toog xool ko di reetaan. Moo xam ni maa ngi ree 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 boo xam ni sama maanaam ree bu ma naqari.
Boobu moo nekkoon troisième défaite boo tegalee.
Ban moo la ci gën a neex?
Parce que Sa Thiès la daan moom ak Guy gi. Surtout seen ñëw daan la.
Ban moo la ci gën a neex?
Non, amaguma bu ma neex moom wax dëgg yàlla.
Ba léegi yaa ngi koy wër.
Waaw, ba léegi maa ngi koy wër. Amaguma combat bu ma neex moom wax dëgg yàlla.
Waaye mooy ndaanaan.
Parce que lii pour man lii nii c'est des détails quoi, combat yi ma bëri nii yëpp ba tey nekkagul combat yi nga xamante ni mooy sedd sama xol.
Du combat bi nga soxla.
Non, non, non.
Kon léegi ban combat moom dara sedd sa xol kon?
Man xanaa ma jël avance Eumeu Sène, Ama Baldé ak Boy Niang.
Pikine.
Tapha Tine nag doo ko si boole.
Ah non, Pikine laa la wax, Pikine, Pikine, waxuguma Ndakaaru.
Ah, Pikine.
Ah, da nga bëgg a def comme Modou Lo quoi.
Ndakaaru sama ginnaaw lay toog par force, mu neex mu naqari ko.
Mais léegi ñëpp nga wax léegi Zarko mooy mbër Dakar.
Mais loolu la yàlla def, man maay meeru Ndakaaru. Kuy mbër Ndakaaru man maay sa meer. Ñoom ñëpp.
Ah, Modou nag.
Non, Modou parcelle la. Modou bokkul fii, ñoom waa banlieue la. Moom moo ma gérer banlieue bi, man maa ko gérer Ndakaaru. Noonu la kaa bi demee. Ba Ndakaaru balaa ngay dugg fii nag foog nga jaar ci kii bi nu mu tuddati, chef de kii bi, maire banlieue bi ci jaraaf bi dafa leer.
Ci jaraaf bi.
Loolu la yàlla def. Gars yi nag dañuy nangu rek, nangu moom day jël cëru bañ.
Promoteur yi dox sa combat ak Eumeu Sène, kan nga ci gën a sorel ci wax? Parce que dégg nañ ci Jamaïcain, yow yaa wax ñett mais man ñaar laa dégg sax de, TFM ak Jamaïcain. Kan nga ci gën a sorel ci wax daan?
Waaw, mais waaw, yow waa Alburax nag doo leen si boole wala da nga leen fàtte?
Ñu ngi ciy wax.
Mais dama leen ci déggul moo tax. Kon ñu ngi ci combat bi.
Mais Ñëpp ngi Mais
ñuy def kay. Albourakh. Nga jékki-jékki affaire bi pare.
Comme combat bi moom, man non, man moom wax dëgg Yàlla, Lamine, tu sais c'est quel problème? Man amoon problème ak promoteur. Man du ma mos a werante ak promoteur. Gis nga gars yi ñuy ngay dégg détail nga ni Zarko day jël avance ak yi yëpp, gars yi ñoom ñoo may jox seen xaalis.
Mais yaa koy jëlaat tamit ñu jox la ko nga jël ko.
Ma ko jël, xanaa du bëre. Ma jox boo ma jox man boo ma joxoon milliard dama koy jël yóbbu sama kër. Boo mu royndee contrat bu jotee dama lay dem bëreel. Man nekk ma fi di naan damay xaar ma Samba wala ma Demba.
Mais maam fi may waxee man Zarko mooy.
Nijaay, gis nga yow da nga am jot. Man yow da nga am jot pour xaar. Man aw ma jot pour xaar. Man li ma war dafa bari. Grand Yoff ñi ma war a dimbali dañoo bari. Kon du ma xaar mbindeef. Boo ma joxoon 500 000 sax dama bëgg dogal njëg pour sa combat diw, dama koy jël. Parce que mun naa si jënd ay ordonnance, mun naa si jënd ay saaku ceeb may ko ay nit.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Parce que man li may def Grand Yoff, man kese maa ko xam. Ku ma ko waxul doo ko xam.
Ci logique boobu nga nekk quoi.
Yee, parce que ñi ma war a dimbali man dafa bari. Yee, dafa bëri ñu yaakaar ci man. Kon man aw ma xelu naan damay waxaale combat lu yàgg wala dara, déedéet. Yaa ngi comprendre? Gis nga sama xaalis combat bii ñu ma fay, dama ko séddoo man ak waa Grand Yoff ba mu jeex tàkk. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ah, lépp dama ko jëlaat def ko ci combat bi. Ñi ma war a dimbali Grand Yoff ma dimbali leen, ñi ma war a jëndal ordonnance ma jëndal leen, ñi ma war a jëndal saaku ceeb ma jëndal leen. Est-ce que yaa ngi comprendre? Moo tax man ak yeneen mbër yi mënuñoo bokk. Parce que ñoom ñëpp seen koñ dañ leen xalal ba mu nooy. Ama Baldé, Modou Lo, comment dirais-je, Gris Bordeaux.
Balla Gaye.
Ñoom Balla Gaye, ñoom ñëpp seen secteur yi dañ leen xalal ba mu nooy ñu ñëw toog. Parce que Balla Gaye làmb ci papam la tàmbalee. Gris Bordeaux ci ay maamam ñoom Tafa Gueye la tàmbalee. Fii nag Zarko la commencé gain. Kon man ak ñoom mënuñ bokk objectif.
Foofu yàlla la quoi.
Mënuñ bokk objectif man ak ñoom. Man li ma war ñoom, man li ma war biir Grand Yoff, ñoom waru leen seen koñ. Te ñoom am na ñu leen dimbali te ñun amuñu ko. Kon moo tax man ak ñoom mënuñu bokk quoi.
Sa relation ak boy yi ngay daan ba pare def leen ay xale di
Non, mais c'est parce que xam nañ ni kii nii xol bi dara nekk ko si te jàmbaar la te ku leen yéene lu baax la.